Walfadjri.
Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Walf Quotidien xëyee tey li nga xamante ne procédure judiciaire gañu tàmbale jëmee ci Farba Ngom ngir xañ ko mbalaanu kiir laayam ci Assemblée nationale. Yéene cabinet bu ñu deful ndànk, Farba Ngom moomule mun na mujjee ndungu siin. Ay jege ñaalem waa APR ñoo ko xamle, jàpp ne tey ji duñu seetaan mukk nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jóg di sànq Farba Ngom, dañ ko taxawu. Yéene cabinet di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee. Mansour Faye moom daanaka métitlu doxalin gi, xamle ne tiit na lool ci fu réewum Sénégal toll ci jamono ji. Bu ñu sukkandiko ci Mansour Faye, doonoon ministre ca nguurug Macky Sall gawoon. Yéen kabi di Sud Quotidien xañ ko mbalaanu kiirlaayam moom Mouhamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom. Yéen cabinet ci la gaay jëm ak ñoom, rawatina Assemblée nationale bi nga xamante ne bëgg naa jëmmal li ni mel. Ba tax na APR def nañu benn say ngir fexe ba wàllu ak taxawu ki nga xamante ne mooy Farba Ngom. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñu dégtal yi tamit jaay doole gi ñu ne moom la nguur gi yëkkati bu ko teg ci ndoddu Farba Ngom. Tax na waa APR joxoon ci baaraamu tuuma kii di Ousmane Sonko. Yéen kaa bi di Source A mu ngi ñu koy dégtal lu aju ci li nga xamante ne mooy jub-jubal ak jubanti bi nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko woote ci jamono ji. Loole nag tàmbale naa jaaxal ñu bari. Yéen cabinet Mansour Faye, jawriñ la woon ca nguurug Macky Sall, ci nataal gi Source A fësal, mel na ni ko dar gémmiñam, jaaxle lool fu réew mi toll. Moom Mansour Faye ne tiitul ci boppam, waaye nag réew mu Sénégal la tiital ci jamono ji, ndax doxalinu nguurug Bassirou Diomaye Faye lam ca gis wax na ko moom Mansour Faye. Yéen cabinet di Source A mu ngi ñu dégtal rapportu CENTIF ak la ca xew ak lim bu takku ci ay dossiers yoo xamante ne CENTIF jot na ko càmbar ci atum 2023 gi weesu, lu toll ci 100 dossier 38. Yéen cabinet di des mooy parquet bi gëstu li ni mel. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet di yor yor gi xëy duñu gëstul nganuk Ousmane Sonko, premier ministre, ca Mauritanie, ne ngan la gu mucc ayib, ndax waxtaane ne fa secteur pêche, napp mi, énergie ak jumtukaay yeeg wàllu karange ba ci wàllu mbëkk mi. Loole bokk na ci ponk yoo xamante ne jot na ko diisoog kilifa yu Mauritanie ngir ñu mun caa jël matuwaay ngir réew yi kenn ku ne mun caa gis boppam ci doxalin gu mucc ayib. Ay kàddoom ci yor-yor gi, premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ne gën a ñongal ak gën a rafetal diggante Mauritanie ak Sénégal moo tax a jóg nguurug Sénégal. Premier ministre moo ni waxee. Yéen ki abi di Turbine ne askan wi wax nañu ak premier ministre Ousmane Sonko ngir mu indi solution, rawatina góorgóorlu yi ñu ngi xaar ay pexe yu bees yoo xamante ne askan wi njëgu dundu gi mun naa oyof lool ci seen ndodd, ndax njëgi foo ko natt ci seeraay weesu na ko. Yéen cabinet askan googe nag ñu ngi taaxirlu di nekk ba léegi di xaar ban solution, yan pexe la ci nguurug Bassirou Diomaye Faye di wut, rawatina premier ministre Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine. Yéen cabinet nga xamante mooy Direct News mu ngi ñuy xëy di laajte ana ñu laxasu, ana ñu dooleel ki nga xamante mooy Tabaski Ngom mi jot a tuumal Moustapha Diop, maire bu Louga, ne def ko aloon lu toll ci 700 million. Moom Tabaski Ngom boobee ba fii kenn wóoloogu ko. Ana ñu ko dar, ana ñu ne ci ginnaaw? Moom la Direct News bëgg a xam. L'évidence dañu xam lekk li nga xamante ne mooy ndajeb CNP ñu ngi koy xaar ci jamono ji. Patronat bi war a addu ci tolluwaay réew mi, bokk na ci privé national beek fuñ ci toll. Yéene bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Jafe-jafe tënkagum Jeux olympiques de la jeunesse yi Sénégal war a daloo 2026, jaaxle nag moom la ci gis moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, jàpp ne mbir yi na mu waroon a demee ba léegi demeegu ni. Direction générale des douanes, coppite am na ci démb, dogal la tukkee ci ndajeeb conseil des ministres. Docteur Mbaye Ndiaye ma fa newoon jiite woon douane jóge na fa, ka ko fa wutu di colonel Babacar Mbaye moo jiite douane ci jamono ji. Yéen kaabi di 24 heures xëy desandi ca googu lépp ndajeb conseil des ministres, waxtaane nañ fay tamit mbirum transport. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ñu fexe ba jëfee njuree fi tukkee woon ci assise yu transport, maanaam état généraux du transport lañ ca jotoon a waxtaane, nañ ko jëfee ngir transport u Sénégal gën a.
A ñoŋ lu aju ci wàllu booru dooru yi, maanaam borom moto yi, sas na leen itamit ñu tënku ci code de la route. Moom njiitu réew mi moo ni waxee ci biir yéen bi di 24 heures. Yéen bi di Walfadjri Quotidien xëy di ñu dégtal financement mu soxal ay projet DER, moom jot na ca béy waaram. Bu ñu sukkandikoo ci Aïda Mbodj, njiital DER/FJ, xam ne lu toll ci 5 milliards ak yu toftal jot nañ ko financé ci ay projet yoo xamante ne xayma nañ leen mu toll ci 8000 projet ak yu toftal. Kii di Aïda Mbodj xam le ne lañ ci jublu mooy taxawu askan wi ci seen projet ngir naataange mun a am ci réewum Sénégal. Yéen bi di Walf Quotidien, Sénégal ba tey ñu ngi fàttaliku ndem si Yàlla Ndongo Lo. Niki 10 at ak niki 16 fan ci weeru janvier 2005 la woon. Tey jii def na 20 at ci suuf moom ndem si Yàlla Ndongo Lo. Ñuy fàttaliku jaar-jaaram. Walf Quotidien, gannaaw bu mu dooree ci wàllu musique, ñetti album la jot a génne. Ndorteel bokk na ci Tarxiis àddina, ci la génn àddina. Tax Walf Quotidien xëy di ko ñaanal suñu Borom xare ko ci àjjana gën a kawe moom dem si Yàlla Ndongo Lo. Mu ngi ci Walf Quotidien. Tënk la woon ci xeetu yéen kaay, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo, daañ leen ko jiqil ci xibaaru digg bëccëg gi. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Alxayri Aydara ne woon ci réalisation bi, Abdoulaye Bopp ne woon ci kaddu gi. Mbokk yi, amoon mbégte lool doon leen jottali xibaar yi, di leen jaajëfal yi tamit ci teewlu geek kóllëre gi dox seen diggante groupe Walfadjri. Ñu yendook jàmm ak programme Baatu Askan Wi. Yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.